6 waxtu jot na ba toftal 46 simili. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd. Xibaaru marax yi, koor gi buñ leen ñaanalee dañu koy tàmbali léegi léegi ak itam koor gi. Xam ngeen ne ñu bëri ci julliti Sénégal tey jii lañu um foofe nag ci diwaanu Ndar Géej. Ñu bëri indi nañ fa ak coppite, bokk na ci colin wi ba ci sax yorub socc mbaa nga yor sa kurus di ñaan lu ci mën a am. Dawalkat itam ñenn ñi ne tàngaay wi tax na ba léeg-léeg rek dañuy def ab taxaw seetlu ci liggéey ba. Duñ ci sori, dañuy dem ca diwaanu Ndar Géej fekk fa Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Ak weeru koor bi na mu tàmbalee, askan wi ñu ci bare dañuy soppi doxalin. Ndaw ñi di muur seeni ay cër, ñi nga xamante ne ay mag lañ itam, ñu ci bare ci ñoom di yore ay kurus. Mel na ñoom la ñu bëgg mooy delluwaat bu baax ci seeni borom.
Seetlu ko ni su weeru koor bi xasee ba teru di nit ñi dañuy changé li ñu doon sol, et que loolu aussi muy lu ñu rafetlu, parce que xam nañ ne koor dafa war a fexe ba am ñu muy ànd ak. Moo waral ñu gis ne xale jigéen ñi denc nañ jupe yeeg tuba yi tey, ñoom ñëpp sol nañ yére yu jot yu yaatu, musuur seen i bopp. Ñu gis aussi góor ñi sol nañ xaftaan comme ni nga def nii tey ji. Aussi ñu ngi yor seen kurus, yor seen ay.
Góor gi moom ñu dajeeg moom mu nga yor kurusam, mu ni naam laatay koor gi daan na ko yor, waaye nag koor gi du tàqali ko moom ndax da ciy tudd Yàlla di jaamu boromam ci weer bu sell bile.
Kurus gi kay lu muy symboliser mooy di toroxlu, di tudd suñu borom, dog yoo mën def ak loo mën def rek na gën wéttalee sa borom pour ñaan rek pour yow sa njaboot si Sénégal beeg yëpp, seen Sénégal beeg yëpp, jàmm am fi.
Ñeneen ñoo xamante ni koor gi da leen di laal muy chauffeur yi, jamono ji ñu fekk leen ci benn bërëb ñu toog. Ñoom ba ñu defee ay tour yu bare ba 14 heures, koor gi xaw leen a sonal, ñu laati kaaf fii na nag la ñuy ñëw di noppalu.
Comme koor gi daa xaw a metti quoi, daa xaw a metti, moo tax heure bi ñuy ñëw toog pause, booy raxas oto bi, ñu dallu julli wàll tisbaar 30 45 minutes, ñu jóg dawaat ba 18 heures.
Koor gi kon tàmbali na tey jii di benn fan ci ñu bare, ñeneen ñi mu doon seen ñaareelu fan, waaye nag ñu ci bare ci ñoom dañu soppi doxalin ngir gën a mën a jàmm.
Ousseynou Diop, ñu wéy ba tey ci xibaaru marax yi, wax itam ci koor gi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Liberté 6 extension. Jaaykat ya ne seen wooru ko ren ji du yomb, bokk na ca la ko waral ne ñu mairie Sicap Liberté ba nee na nag foofu ñuy toog di fa daan seen doole ëllëg ci alxamis ji dañ leen a fas yéene yëkkati. Ñu ne nag loolu teguñu ko ci yoon. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy waa mairie ba, la ñu gis rek mooy bëgg bërëb ba màggat, ñu war koo yeesal. Dañ ci ànd ak Fatou Bintou Konté ak Thierno Laurent Mendy.
Dañ leen faa fas yéene jëlee ñoom commerçant yi nekk ci marché Liberté 6 extension, ñu di ko wax marché Baraka, suba ji ci 15 avril gile. Ña leen fay jëlee moo di commune Sicap Liberté.
Suba maire xam na ne responsabilité moo nekk ci marché bi, ndax lu fa dal waay moom moo koy moom lañ koy laaj. Bind na arrêté, mi ngi nii, wax ne suba à partir de minuit marché bi dinañ ko tëj. Na nit ñi nag jël seen disposition.
Mu di déguerpissement boo xam ne la ko waral moom moo di marché bi dafa màgget, teg ci amatul benn kaaraange.
Ndax marché bi kenn mësu koo réceptionné, maanaam benn service technique mësul ñëw ne marché bi war nañ fa liggéey. Marché bi dafa taxawul ci taxawaay bi mu war a taxaw. Marché bi dal yi ñu ngi daanu. Tojuñu ko pour toj ko rek, dañ koy toj pour defaraat ko.
Ñoom commerçant yi nag di xam ne ni fi mu toll nii dañ faa bougé wut benn yoon, ci marché boobee la ñuy toog.
Xalaatuñ ko sax, ñun xalaatuñ génne.
Parewuñu sax pour jóge fi parce que fii la suñu teraanga nekk, fii lañ yoree suñuy yaay ak suñuy papa.
Ndax dañoo jàpp ni argument yi nga xam ne mairie bi moom la joxe tegu ko fenn, marché bi amul benn yàqu-yàqu.
Fii kay xamul lu fi yàqu. Nee naa la 20 mbedd ak ñeent ñoo fi ne, benn mbedd moo fi am problème benn. Lu ñu def seen poche lañ soxla rek, waaye marché bi dara newu ci, nañ ñu ko baxee, ñun dañuy liggéey.
Ba tax ni sax mairie bi moom fi mu toll nii fa mu nekkoon ma nga fa ba tey, benn centre commercial bu bees sax la ci bëgg a tabax ci place su marché boobee, beaucoup plus moderne, ngir nag ku ci nekk mën cee gis boppam.
Aywa, bu nu jógee ci loolu ñu wax itam ci leneen, muy garab yi nga xam ne suba ba léegi ñu ngi koy coow, di ay garab yoo xam ne daal dafa baaxut, ay toni ton ñu teg ko loxo, ñu xayma ko nag ci koppar yu bëri ci sunu xaalis. Ñu ne itam benn immeuble bu nekk foofu ca Patte d'Oie, di taaxum ñaari étage, fa lañ doon denc li nga xam ne mooy yooyu lee garab. Opération boobu nag bu ñu ko defee teg nañ loxo 6 ci ay doomu aadama. Modou Fall lañ ci àndal ci ay leeral.
Ci immeuble bi la ñu denc ay junni junni keesu médicament yoo xamante nag ñu ngi ko am ci lu jaarul yoon, jàllale ko itam ci marché bi ci lu tegul fenn. Ab opération boo xamante ni police amal na ko, tax ñu teg yoxo ñi nga xamante ni ñoo def yi ñu mel.
Ñu demee gis nañ fa lu xaw a doy waar, ay médicaments ya nga xamante ni presque ay toilettes lañ koy fekk ñu denc ko foofu noonu, ci suuf lañ ko fekk foofu tamit. Ñu jëlaat fa ay médicaments ya nga xamante ni amuñu autorisation Être commercialisé au Sénégal. Bu ñu jógee foofu, ñu demaat Patte d'Oie. Patte d'Oie mooy kër bu ñu demoon sànq noonu. Gis nga benn immeuble R+2, ñu ngi fa fekk plusieurs tonnes de médicaments. Comme ni ma ko waxee, au-delà du fait que même yenn médicaments yi même amul autorisation commercialisation, yeneen yi nga xamante ne am na ko sax, condition de stockage yi ak condition de conservation yi réunir, ndax ay médicaments yi nga xamante ne da nga koy fekk ci ay toilettes, ay médicaments yi da nga koy fekk ñu teg ko ci suuf, ay perfuseurs, médicaments yoo xam ne population yi moom la ñuy utiliser, loolu danger la pour population. Ci noonu lañ arrêté nit ñi, indi leen fii. Boo seetee, am na ñaar ñi nga xamante ni ñoom ay étranger lañ, ñeneen ñi am na ñoo xam ne ci professionnel santé bi dañ nekk, ci la ñuy liggéeyee.
Waaye bile quantité ci wàllu médicament musuñu koo gis ci Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci inspecteur Diagne.
Moom yéem na ma, parce que man de vie de pharmacien inspecteur, ça fait 20 ans que je suis pharmacien inspecteur, musuma gis quantité bu di toll.
Ñoom trafiquants yi, la ñuy utiliser rek moo di liggéey ak ay structures yoo xamante ni jébbal nañ leen i kayit ngir ñu mën a jaay, ñu daal di fay jaarale seeni médicament.
Effectivement, garab yi ñoom ñu ngi ko doon jaay. Donc am na ay structures yoo xam ni xëy na ay pharmacie, xëy na ay clinique, mais ay structures sanitaires yi nga xam ne daal jot nañ koo jënd. Mais li ñu mën a assurer mooy képp nga xam ne taq nga ci, approvisionné wu nga de façon illicite par des circuits non autorisés, yoon dina la teg loxo te dina la traduire devant la justice.
Police ne du yem file, dana wéyal enquête bi ba ca cëppaandaw ga, ndaxte li yëpp moo di fexe ba aar askan bi ci lu mu mën a mel.
Modou Fall, ñu lay sant bu baax di la gërëm. Ñu wax itam ci leneen, muy section de recherche bu gendarmerie am na kilifa gu bees, muy capitaine Aliou Ndiaye bi nekkoon commandant de brigade foofee ca Conk, mu wuutu ci poste bu am solo boobu commandant Abdou Mbeng, ñu yóbbu ko doon mu doon lieutenant colonel. Ñu ne nag bésub jokkalantey lenge ñu ngi ko jàppal ci 19 fan ak juróom-ñeent ci weeru avril atub 2021 ca caserne Samba Diéry Diallo lay doon. Bu nu jógee ci loolu, ñu wax itam ci leneen. Tey taxaw seetlu bi ñu ngi ko jagleel juge d'instruction, àttekat la, waaye itam mbir la moo xamante ne si daal gis ngeen ne taxawaay bu am solo la am. Ñu ne nag lan moo tax boo bile poste am bile solo, lan ak lan le juge d'instruction di mën a taxawee ak itam bu jëm ci wàllum àtte, indi lañ leen ci ay leeral, ndax Maimouna Ndiaye ak Thierno Laurent Mendy tase nañu ak gëstukat bi nekk université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ca faculté de droit, professeur Diack Fall lay wuyoo. Ñu teewlu gëstu bi.
Affaire yi gën a garaaw yi nga xam ni day faral di teere tribunal, dañuy faral di dégg turam. Juge d'instruction lañ koy tuddee. Léeg-léeg itam ñu naan magistrat du siège. Lum ci munti doon, ay sañ-sañam tax na ba ci ay enquête yi nga xam ni enquête judiciaire la, dogalam lu ñuy xaar la.
Espèce su tame laa ko mën tudde. Tame moo di day segg yi nga xam ni war na dem ci tribunal yi ak yi nga xam ni jarul mu yegg tribunal. Looluy liggéeyam. Ci biir liggéey boobu nag, yoon jox na ko sañ-sañ boo xam ni képp koo xam ni jàpp na ni laal nga ci mbir mi mu war a saytu, sañ na la déglu, mën na la téye, mën na la bàyyi li ñu def li ñuy wax contrôle judiciaire.
Sañ-sañ yooyu moo tax ñu koy xaar mu àtte dëgg, wax itam li yoon santaane.
Fekkee ni aajowu na ko, mu sant loolu police wala gendarmerie wala sax ay nattangoom, ndax ki ñuy wax juge d'instruction dafa am gox boo xam ni foofu la sañ-sañam yem. Loolu la tubaab di wax compétence territoriale. Su ko weesoo, keneen moo fay war a def boobu liggéey.
Ci niñ koy tabbee ak ñan ñoo war a ñëw ci moom, loolu lépp dafa am fu mu sukkandiku.
Président de la République mooy jël décret dal di ko tabb. Décret boobu nag day fekk maanaam ministre de la Justice, maanaam ki ñu dénk mbirum yoon, dal di ni ko: diw dey bëgg naa nga nommé ko juge d'instruction. Day fekkit kuréel bi ñuy wax Conseil supérieur de la magistrature waxtaan ci mbir mi. Ñaari fànn la ñuy jokkoo, noonu laa ko mën tuddee, ak juge d'instruction. Benn bi, procureur de la République mooy jël dogal bi ñuy wax réquisitoire à fin d'informer, dal di ni ko: yow diw, sas naa la nga liggéey dossier sàngam, leeral ko. Muy benn. Ñaareel bi, ki ñuy wax la victime, maanaam ki nga xam ni daal jéye bi dal na ci kawam te mu bëgg ñu leeral ko, booleegit ñu jox ko ndàmpaay, sañ na def li ñuy wax constitution de partie civile. Ci juge d'instruction ba la koy defee.
Dañ koy faral di ŋàññ, moo ne de liggéeyam bokk na ci tamit léeg-léeg bu enquête amee mën naa topp nit ki wala sax mu gis ni topp mënatul am, bu ko defee mu dakkal topp googu ñuy topp nit.
Maymuna Njaay, ñu sant la, gërëm la. Lan moo tax nag ñu def taxaw seetlu ci mbir mi mooy wuutu gi ni wuutu ndem si yàlla àttekat bi di Samba Sall. Ñu jeexale yeneen mu itam UCG mi nga xam ne dañ ko fas yéene wuutu, bokk na ci nag bi nga xam ne moo ko fas yéene wuute mooy Sénégalaise de gestion des déchets, lu jëm ci wàllu mbalit ak lu ko wër. Loolu nag ki ko xamle di jëwriñ bi ñu dénk wàllum urbanisme, Abdoulaye Sow, mu ne nag lu ni mel bu amee rek daanaka jafe-jafe yi nga xam ne doon na am ci gox yeex gox goxaan yi mu soxal mbalit meek nañu koy yoree dinañ ci mën a indi saafara. Ñu teewlu jëwriñ bi, kàddu yi Fatoumata Touré ak Younous Diatta ñoo ko taataan ngir yéen.
Ci mbirum mbalit mi, ci mbirum sa lu jafe-jafe yi mu ngi am d'abord ci boo xoolee ci loi bi, maire yi ñoo war a jël en charge les déchets, mais maire yi amuñ jumtukaay yëpp pour mën koo doxal. Moo tax lu président xalaatoon ni UCG, comme ni ko ministre Oumar Gueye fàttali, UCG bañ a yem rek ci Dakar. Président bëgg UCG ñëpp dem ci réew mi yëpp. Loolu tamit gis nañu ko, commencé nañ ko, sumb nañ ko, malgré que moyens yi xaw a néew. Waaye président nañu bu leen yem foofu, waxtaan leen ak ministère des collectivités territoriales, waxtaan ak maire yi naka la ñuy xool ba ñu def une mutation du statut de l'UCG, ñu dem ci benn société boo xam ne dañ koy tuddee Sénégalaise de gestion des déchets. Boobu waxtaanee nañ ci, am nañ ci ay xalaat yu nga xam ne ñoo ko bokk, waaye mais war nañ ko waxtaan aussi ak ñeneen, ak association des maires, war nañ ci waxtaan ak ministère de l'environnement. Buñ ci paree jëbal ko président pour que ñu mettre ko en.
Aywa, ñu jeexale Front de résistance nationale bi nga xam ne nag yëkkati na kàddoom, nee na nag daal dañoo fas yéene wala bokk dañoo war a amal jongante gox yeex gox goxaani fii ak weeru décembre atum 2021. Ñoom nag ñu bokk ak mbootaay di ay parti politique bokk ci kujje gi, ne ñu daal duñu xaar benn yoon ñuy amal yooyu les jongante atum 2022 ca weeru janvier. Fatimata Touré, Younous Diatta ci ay leeral.
Élection locale yi nga xam ne nag dañ ko dëkkmaloon ci weeru février bi ñu génn, ca mujjantal ba ñu daat koy dàkkaat. Loole nag lu mun a nekk la ci atum 2021 bi, bu ñu rek daal di sukkandikoo ci kàddu ñi nga xam ne ñoo ëmb Front de résistance nationale. Ñoom nag ñu xamale ne ngir loolee mën a am, faw rek ñu daal di respecté li nga xam ne moo di ñeenti condition.
Bon, bu ñu gëstoo li nga xam ne nii moom mooy li évaluateurs yi proposé pour wax ni nar a defee seen liggéey ak temps bi nga xam ne nii moom la war a jël, ñun gis nañ ni 2 weer doy na ci sëkk. Comme boobaak léegi ñu ngi doon waxtaan te am na ay accord, te administration bi dès que mu am accord moom dafay commencer liggéey ci code électoral, code collectivité territoriale. Benn weer doy na pour ñu def revue code électoral boobu ak code des collectivités locales. Donc 2 weer plus benn weer mu nekk ñett, mu des ñaari étapes yi. Ñetteel bi mooy révision exceptionnelle. Administration ci boppam ni 2 weer doy na ci, kon mu des ñeenteelu étape bi muy dépôt des listes.
Front de résistance nationale ñoom nag ñu xamale ne ngir loolee mën a am, faw rek ñu daal di respecté li nga xam ni moo di ñeenti condition. Wante lu mu ci munti doon, ñoom ñi xamale ni duñu nangu benn yoon ñu rek daal di reporter ay élection jëmale ko ba janvier 2022.
Pouvoir bi rek moo bañ 2022, te ñun comprendre ñu jënnewul benn argument technique pour wane lu tax mënuñoo def élection yi 2021. Loolu nag ñun duñ ci d'accord, ndax kat élection yi dañ ko dàq dàqaat muy ñetti yoon. Tey jii 2021, gouvernement bi voté na loi, voté na maanaam xaalis bi nu war a defee élection 2021. Techniquement mën na nekk, kon koy lu ko tere.
Ci 2019 ba 2021, ñetteel bi yoon ñuy daal di reporter li nga xam ni moo di ay élection locale. Tey nag waa Front de résistance nationale ne dafa jot nag loolee daal di dakk. Moo tax sax ñoom ñuy woo état bi ñu daal di gën a farlu, bu ko defee élection yi ñu mën ko amal ci 2021 bi.
Fatimata Touré, ñu sant la bu baax, gërëm la, sant leen yéen tamit ci safo bi ak qualité bi. Fi ak ay simili yu néew, Chérif Diop dina fi teew ci xibaar yi ci français. Daa ngeen jëf, ndogum jàmm.